Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Yëf yi kii rek, bàyyi xale yi ñu dalal.
Gis nga Mamy Cobra nu mu lay xoolee, faana la instant yi.
Sama doom la.
Macha Allah.
Sama doom la moom engagé, gis naa leen. Mais tey kontaan naa bu baax. Maa ngi ñaanal xale yi fi toog yépp, balaa bis bi yéen delsi, yal nañu leen maye.
Amiin waay.
Ci barke Seydina Mohamed. Mais tey dafa am sama rakk joo xam ne moo ma tax a jóg ni yaa gisee. Dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Xam nga li tax? Maanaam personnalité, dignité, fonk sa liggéey. Kon Dieyna bu amee bés, ñu ne magale gi, ñu ne Mia, nga def dérangement, déplacement, bàyyi say tukki, bàyyi sa lépp, ne sama rakk ji rek ma ñor. Woo nag Ndiolé Tall Diamant Noir, ne ko yaa may gunge, ànd ak sama rakk ji Ami Sane bala mañ sa bi tëgg bi daw nga xam ne taxawaalu woo, wëndeelu woo, foo dem dañ la faa woo. Waaye nag nga jàpp sa rakk yi rek. Man nag mi yaa ma bëgg, waaye man nii maa la raw. Ànduma ak benn xale bu waya waya, ànduma ak benn xale bu ñàkk man. Kon boo wuy see sama doom ji ne ma yaa Ndiolé ñëwal ñu dem, du ma def lu dul ñëw rek jëmmal bés bi. Bu bas rëkkee ba ci kanam, ñu jàkkaarloo xale yi fi ne ne leen àggàccu rek, réew mi yëngu.
Tàcc leen loolu waay, s'il vous plaît.
You know what I'm talking about? You know what I'm saying?
Ah, gis nga.
My name is Black Imam. I got you.
Aïcha, merci, c'était Mama Ndiolé. Mesdames et messieurs, voilà Naté, l'artiste qu'on ne présente plus. Elle était récemment avec BNG à Joal Fadiouth le 15 août et le 16 août à Mbodiène, une première. Naté, qu'on revoit aujourd'hui ici encore une fois, c'est un plaisir.
Bilal, mon frérot.
Machallah. Alors Naté, ton mot de félicitations, ton mot à l'égard de ta sœur Jenna qui est là.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp teew fii tey. C'est vraiment un réel plaisir de venir partager, bi ngeen ñëwee partager ce bon moment avec notre sœur Dieyna. Kontaan nañu vraiment parce que bés bi benn yoon lay nekk ci àddina, te ñu ngi koy souhaiter bonne chance, di ko wax heureux ménage. Yal na leen Yàlla lafal cat, dolli leen sutura, boole ko moom jëkkëram ba kenn du xaj seen diggante.
Amiin.
Jërëjëf. Maa ngi nuyu tamit sama maman yi ñi ma fekk, maman Ndiolé, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama grande sœur Mia, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, ak OMG ñëpp ñi fi nekk, maa ngi leen nuyu, jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci Narté. Merci. Jolie robe. Elle est magnifique. Elle est sublime ce soir. Et sans plus tarder.
Ok, Djiba, sama manager yow lay seet.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kattan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.